إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mu ne ko Cheikh Mouhamadou Lamine, Yàlla gërëm na la, yonente bi gërëm na la, man Serigne Touba gërëm naa la, te sa baay Cheikh Issa Diène gërëm na la. Kookoy Cheikh Mouhamadou Lamine Diène borom bis bi. Kon bisu borom ngërëm la. Serigne Sooy Jaara wax na ko léegi ni bis bi sëñ ñaar Diène jàmbaar ja moo ko tàmbali woon. Sëñ Basiiru ñëw ba ci sëñ Sooy mi ni jooy noppeeguñu, waaye lépp nag tey jii sunu jàmbaar jii nga xam ne mooy waajuru sëriñ Cheikh borom daa yii, mooy xalifab Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène. Bi ñu demee ca baas ba yeewi mbooloo mi léegi dañoo ñëw ci kanam, mu ni kontaan naa, sama xol sedd na guyu. Waaw, ma ni ko Diène, ñaanalal sa rakk yi ak sa doom yi. Sëñ Abdoulaat mii kat topp ci yow di sa rakk, bi ñu yeggee dafa wax ni bëggul woon a toog ci kaw sax. Sëñ Ibrahima lii la sëñ Abdoulaat wax. Sëñ sooy jaara nag ni sëñ Abdou mooy sëñ Baara Jenn, sëñ Abdou mooy sëñ Baara Jenn, mate ko sëkk. Kon lépp kanam la jëm. Lii la ñu jëlee ca waxtaan ba léegi. Kon bu ñëwee doomam ju baax ji taxawal bis bi at mu jot, bu ñu demee ba ñaan fii la ñu daje, bokk yépp daje fi, te bu gëstoo kat gis waa Njenne gépp, bokkam yépp a ngi toog. Bu ñu siyaare nag waa kër Serigne Touba yi toog, ndax Serigne Galas moom Alaaji Baara moom Serigne Fallu mi ngi nii toog, di sunu Serigne, di nit ku baax, bëgg lu baax. Sëñ Galas noo ngi lay siyaaru Mbàkke, di la jox sa wàccuwaay Mbàkke. At mu jot nii nga koy defee ci wetu Serigne Cheikh. Waaye ñuy siyaare njabootu maam Cheikh Issa Diène gi yëpp ci njiital sëñ Abdou Diène ngi nii toog, di sunu sëriñ, di sunu sëriñ, di waa kër sëñ Tuubaa, ñoom lañu war a njëkk a tudd. Waaye ku mbokkal maam Cheikh Issa Diène mi ngi nii toog, njabootu maam Cheikh sëñ Abdou Diène mi ngi nii toog, sëñ Basirou Diène mi ngi nii toog, sëñ Sidi Diène mi ngi nii toog, sëñ Basirou Diène Ifada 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 Ifada, ñoo ngi lay ziar. Ifada nag yow mi ko xamul te jàngoo arab, borom njariñ li Ifada. Waaw, surtout maam Cheikh Issa Diène bu baax bi, ñoo ngi lay ziar sëñ Basirou Diène Ifada. Sëñ Ibrahima Diop di sëtu Cheikh Issa, di sëtu borom daaru, mi ngi toog. Sëñ Naar Diène mi ngi toog, sëñ Abdou Hafiz mi ngi toog, sëñ Mouhamadou Gaye mi ngi toog, sëñ Mbacke Diène mi ngi toog, Seydina Ousmane mi ngi toog, ak Abdoulaat Gaye ak bokk yépp ñu ngi toog. Soxna Astou Diène mi ngi nii toog, di sëtu maam Cheikh Issa ak soxna Tahir Diène ak ñu ñu àndal ñëpp. Sëñ Ibrahima foofu laa jëm si sëti Cheikh Issa yi, bu ñu tuddee kenn tudd nañ ñëpp, ndax ñoo sëñ Sidi ñoo yam ci bis bi. Waaye xaritu saxaaba yi ñëw nag, waa ci laa jëm si. Sëñ Fallou saxaaba, monsieur le maire, at mu jot yëf yi day gën a yokk, waaye boo ñëwee taaral baas bi maa ngi ñëw de, monsieur le maire kenn du ko fàtte, kii mooy sunu maire. Waaw kay, jaaja ñëw na sax, bu jaaja ñëwee mu gën a leer. Jaaja dangaa fekk may présenté délégation bi. Sëñ Fallou saxaaba ñëw na, ñu koy siyaare, moom mooy xaritu saxaaba yi, ñoom Bilal wa bi Suhaybin asara mu basara, mag ñaa ngoog de, xaritu saxaaba yi. E waxuma xulafaa raas doon dong de, saxaaba yëpp ñooy say xarit. Ha biirumat siddiq wa bil faaroox ha asara mu basara, ñoom Seyduna Bilal ha asan oh saxaaba yaa ngoog, ala saxaabati wa saadaati kullihim. Waaw, bu wootee bis danaan nañ waxtaane benn saxaaba, te gis nga li ñu waxtaane saxaaba boobu adduna bi yëpp mën nañ cee jariñu. Sëñ Tuubaa nag bu ne wallaali wa sahbi lay wax, Saxaaba yaa ngi loolu man aqraana um sabaxoo ñi isbahdum ajaroo wal bawdu lansaaru ñoom saxaaba yi lahum la dallaayi tax si sun bi ma safiroo wa mu nujoomun li xawmin fii du jaasaaru ñooy saxaabatu rasul. Kon yooyu saxaaba yi Ababacar, Omar, Ousmane, Aliyu, sëñ Fallou ngoog barki démb bi mu wooteelee saxaaba yi ñëpp a ñëw, muy mbokkum Sénégal di nit ku baax. Léegi nag jaaja dangaa fekk may présenté monsieur le maire, waaye ñëwal ndax yaa xam monsieur le maire, dama la doon téyel rek, léegi laa lay tudd waaye daa solo joon. Ñëwal monsieur le maire daal ànd naag forte délégation, yow yaay dugal, yaay présenté monsieur le maire. Sama sëriñ nag ñëw na ci laa jëm si boo noppee, ndax man maa dëkk saam nag, bis bi dama ci am ñaari wàll. Gis nga ñii fa laa dëkk ci délégation bi laa, waaye maa leen di gàttandu fii. Cheikh Issa laa am, waaye ñiit sëti Cheikh Issa lañ. Ma dëkk ak ñoom, ñoo ma xajal ca pencum sëñ Baari Xuroja, ma dëkk fa, sama njaboot dëkk fa. Kon ñii dama ci am ñaari wàll ci bis bi, waaye ku ñëw nag fekk la fi. Kon nga dugal monsieur le maire, nga présenté monsieur le maire ak délégation bi.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Dia, fa tabarakallahu, kaddu yi rafet na lool te it jot na. Noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Yow sunu kilifa nga, sunu lépp nga. Bi nu la fekkee ci jataay bi nga yor microcentral bi, am nañ ci mbégte bu baax, ndax wax dëgg Yàlla noo bokk maam Cheikh Issa Diène, ngay jàmbaar lool di ko xam ne fa tabarakallahu nee naa la kenn dootu la présenté ci yoonu murit, ndax ku la xamut it dégg na la, ngay borom jikko ju rafet di borom xel mu sell. Waaye bala maa ñëw ci présentation monsieur le maire de Ndiéné Lagane, monsieur Thilas Pouye, damay nuyu mboolem kilifa yi fi nekk yépp. Ñëw naa fekk nga nekk ci présentation kilifa yi, présenté mboolem kilifa yi fi toog yépp te ñu dagg seen yitte ñëwal Serigne Cheikh Diène borom ndaa yi, moom Serigne Abdou Kébé Diène, moom Cheikh moom leen Baara Diène borom ñeenti ngërëm yi, moom si maam Cheikh Issa Diène. Waaye kilifa yi nga xam ne présenté nga leen te ñu toog ci jotaay bi, ñoom ñépp dañoo bokk jubuwaay yi, bokk ak bëgg, bokk maam Cheikh Issa Diène, bokk Serigne Touba. Bu ñu ci jiitalee Serigne Galas Mbakke moom Serigne Alaaji Baara moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbakke falla bu sami jeex réew mi càmmeñal ma rema kunta ki tal lamp yi miir armée yi ba max ñeenti godoro nga yeggale jumaa ji. Cheikh Mouhamadul Fadal moom Serigne Fallu moom Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul mi ngi nii toog. Waaye di sant Yàlla bu baax tey ñaanal Serigne Cheikh Abdou Halim Diène, Yàlla fi yàgg ti wér. Ñaanal Serigne Abdou Kébé Diène, xalifab Serigne Bara Diène, Yàlla fi yàgg ti wér. Waaye ñaanal mboolem njabootu Serigne Touba gi, ñaanal mboolem njabootu maam Cheikh Issa Diène gépp, mboolem buntu këri Cheikh maam Cheikh Issa Diène bàyyi wunu kenn. Waaye ki nga xam ne moom la ñu jox ndigal ngir ñu ñëw ci présentation mooy monsieur le maire de Ndiéné Lagane. Waaye Serigne Cheikh, gàcce ngalam borom ndaa yi, da nga doon diir waaye jëm nga bi nga tantee tant bu toll nii baare mbedd mi, ñu ne lan moo tax nga baare mbedd mi? Nga ne nag damay delloo njukkal sama maam ki nga xam ne moo ma boole ci affaire bi, mooy kan? Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène borom ñeenti ngërëm yi, ki sëñ Bamba waxoon ne ko Mouhamadou Lamine Bara Diène, Yàlla gërëm na la, yonent bi gërëm na la, sa baay Issa Diène gërëm na la, te ca góor Yàlla yi la bokk. Man mii gërëm naa la, man Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, te koo gërëmati mel na ni maa ko gërëm. Nga ne damay delloo njukkal sama maam, ànd ko sama kilifa yi. Moo tax sa bokk yi ñëw, ñi nga bokkal Serigne Abdou Kébé Diène ñoom ñëpp ñu ngi ni toog, ñi nga bokkal Serigne Bara Diène ñoom ñëpp ñëw nañu, waaye ñi nga bokkal maam Cheikh Issa Diène ñëw nañu. Monsieur le maire de Ndiéné Lagane nag ci la ñuy ñëw ci présentation, muy monsieur Thilas Pouye mii toog, gor si toog, jàmbaar ji nga xam ne at mu jot mu dagg ay itam yëpp ñëw ànd ak Serigne Cheikh Diène borom ndaay ci bis bi nga xam ne da koy defal maamam Serigne Bara Diène, ànd ko kilifaam. Kon loolu bu ko defee nekk ca Ndiéné Lagane, doon monsieur le maire Ndiéné Lagane, doon jàmbaar lool, di koo xam ne liggéeyal maam Cheikh Issa Diène rek ko ñor, ndax bàyyi Alaaji Maat Puy mi ko meññi, maam Cilaas Puye ko meññi, ñu fayee ko maamam maam Cilaas, te maam Cilaas lu mas a am jox na ko maam Cheikh Issa Diène, lu mas a am yóbbu na kër maam Cheikh Issa Diène. Waaye bàyyam bay Alaaji Maat Puy it bi mu ñëwee fekk liggéey maam Cilaas boobu wàññiwu ko, da ko dolli. Moom it bi mu ñëwee ci tànk yooyu rek la jaar.
Cheikh Abdou Latif Diène xiirtal ko ci boppam, ñaanal ko ba liggéey bii tege ci loxoom, waaye yaafusu ci benn yoon. Bu la neexoon ndam wala nga bàkku, boo doon bàkku doo neex a dëkkal. Yal na Yàlla guddal saw fan. Kon boo ñëwee ci jataay bii, ñu dëkk Njenne, nga dëkk Njenne, Alaaji Cheikh Mbacke Dia mii yëkkati micro central bi jox ñu ko ne présentel monsieur le maire de Ndiéné Lagane, nga xam ne moo fi teewal homme d'état yëpp, teewal fi autorité yi, waaye teewal fi mboolem commune bi Njenne ak mboolem département bi yëpp, waaye ànd koog surtout Serigne Bara Diène bii.
Serigne Bara Diène nag su ma ci doon wax it, mais loolu dama koy bàyyee ak ñi nga xam ne ñoo ma ko gën a xam foofu, mais li ma jot a xam ci moom, Serigne Bara dafa am lu rëy ak lu am solo ba nga xam ne moo ko def, dox ko, dund ko ci Serigne Maam Cheikh Issa Diène ak ci taalibe Maam Cheikh Issa Diène yi. Sama papa mi El Hadji Mat Pouy mi ma meññ, am seen diggante nuñ doon doxale ak ñoom ñaar. Sëñ Bara amoon confiance bu mat sëkk ci El Hadji Mat Pouy di sama papa, moom itam mu joxoon ko cër gu mat sëkk, muy cërub taalibe te nangul ko. Loolu nag la nga xam ne moom la ñu dund ak moom la ñu def yépp, jarul may dem di ko wax ci baas bi. Waa famille yu Maam Cheikh Issa Diène xam nañ ko bu baax, mais famille am itam xam nañ ko bu baax a baax. Bu ma weesoo foofu, damay nuyu ak ñaanal xalifa Serigne Bara Diène yi fi jaar yépp, te li ma ci xam muy premier xalifam di Serigne Naar Diène. Bam fi jógee Serigne Bassirou Diène tegu ci, bam ci déggee Serigne Soy bu Diène tegu ci. Ñu leen di ñaanal te dellu di leen ñaanal ci liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko ci kër Serigne Bara Diène mi nga xam ne moo waral bés bii. Serigne Abdou Kébé Diène nag dafa nekk xalifa Sëñ Bara tey, waaye moom sama diggante ak moom cofeel la sama diggante ak Serigne Abdou Kébé Diène. Moom ci boppam muy Serigne Abdou Kébé Diène sama xarit la, mais di xalifa Serigne Bara Diène, nekk kilifa ci waa kër maam Cheikh Issa Diène. Mais loolu dafa jiitu maak moom, dafa ma mos a jox cër, jox ma cofeel. Famille am itam ma jaxasoo ak ñoom, fi ma jaxasoo ak ñoom muy Ndey Selbe mee toog, nga xam ne kàddu bi ma fiy jël, mais Ndey Selbe su ko jëloon moo ma ko gën a maîtriser, parce que moo ma gën a xam famille bi fuuf. Lépp lu ma war a wax ci famille bi, Ndey Selbe mais moo ma ko waroon gën a xam. Mais nag lii cër la, te ma xam ne itam cër bii may ma am nii te di wax fii, mën naa wax ne mënoon naa ko ñàkk a wax, parce que am na ñu ma ko gën a yelloo fuuf ci jeetaay bi, gën ma koo mën a wax. Waaye comme kàddu dañ koo jébbale te cër la, mënuma fee ñàkk a wax. Li ma fiy wax nag mooy sëñ Cheikh mii nga xam ne nag moo waral lii. Ah, man doomu Serigne Abdou Kébé Diène la, Serigne Abdou Kébé doomu Serigne Bara Diène la, Serigne Bara Diène doomu Cheikh Issa Diène la. Mais loolu kay doy na ndam. Loolu benn présentation boo ci teg, mais amul kenn ku la ëpp cër ci yoonu Cheikh Issa Diène, mais itam ku ko ëpp cër ci yoonu Serigne Touba itam waxuma ne amul nag, waaye bariwul, parce que waruma wax ne amul kenn ku ñu ëpp cër ci yoonu Serigne Touba, waaye nag su fa amee it bariwul de, loolu mën naa ko wax. Kon li nga xam ne moom laay wax mooy, ah, sëñ Cheikh mii lii nga xam ne moom la def, ay xaritam ñëw teewe si ko, waa kër Serigne Touba ñëw teew fi, waa kër maam Cheikh Issa Diène ñëw teew fi, waa kër sëñ Bara Diène ñëw teew fi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Man li may wax rek mooy gàcce nga laama Cheikh. Cheikh dañ lay ñaanal li nga xam ne moo waral ma bàyyi sama yitte yëpp ak coono yëpp, ba nga xamee ne dama wax ne dama bëgg a ñëw yeweeku dem, danga ma wax ne da ngay toog nga xaar cérémonie bi. Ndey Selbe ne ma da ngay toog nga xaar cérémonie bi. Ma xam ne aw ma ci wax, amatuma lay, amatuma fu ma jëm, parce que nag bés bi itam sama bés la. Comme bés bi sama bés la nag, dama ko war a ñëw bokk ak ñoom, bokk ak waa kër sëñ Baara, bokk ko ak waa kër maam Cheikh Issa Diène, mais itam bokk ko waa kër Serigne Touba. Kon daal wax ji mën naa ko gàttal, parce que lépp lu ma ci war a mën a wax, man xam naa ne ñu ma ko gën a mën a wax foofa ngi fi. Kon lan moo ci am? Man de yéene dama ko am ci kër gi, yi cofeel dama ko am ci waa kër gi, te cofeel dama ko am ci sëñ Cheikh mii, mais cofeel itam dama ko am ci Ndey Selbe Sey. Mais man xamoon naa ne ak fu ma mën a jëm, cérémonie bi mënuma koo ñàkk a teewee. Dama doon wax rek, dama bëggoon ne xam naa yitte yi bari na, cooro yi bari na, mais xam naa ne su ma waxee duñ ma yeewi. Kon nag fi may terminer rek mooy di ñaanal Xalifa yi nga xam ne ñoo fi jóge ci kër Sëñ Baara, ñu leen di ñaanal bu baax a baax. Mais xalifa bii nga xam ne moo fi nekk muy Serigne Abdou Kébé Diène itam, ñun ñaanal ko mu yàgg fi lool to ànd ak wér. To Sëñ Cheikh mii nga xam ne taxaw na taxawaay bii, ñu ñaanal ko itam lii jëm kanam, parce que am na solo to foo àpp solo bi rek weesu na ko. Kon yàlla na ko yàgg def te yàgg ko lool di def, ànd ak wér, ànd ak lépp, ànd ak i mbokkam. Fi may terminer nag mooy sama xarit di Serigne Soy bu Jenn ibn Serigne Mbacke Jenn, duma ko fàtte. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàcc waayam, parce que man ci moom laa njëkkee, parce que sama xarit la, sama lépp la. Waaye waa kër gi yëpp nag samay xarit lañ, samay lépp lañ. Waaye Sëñ Sooy daal damay wax ne Sëñ Cheikh, nang ma àggalee sama nuyoo ci Sëñ Sooy bu Jenn, nang ma àggal sama ngërëm ci Serigne Abdou Kébé Jenn, xamal ko ne ci laas mu ngi lay ñaanal, te wax képp ku fi teew itam nga ñaanal ko mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Kon ñoo ngi ñaanal mbooloo mi fi teew yëpp, di leen jéggulu ci kàddu yi. Lépp la nga xam ne jubati na ci kàddu gi rek, maa ngi koy jéggulu, xam ne wax moo yombul, rawatina itam ci jeetaay bu mel nii.
Ne monsieur le maire mi ngi lay cant, cant goo xam ni amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Ne bi mu jotee ci maire bii, ne màggal gi njëkk ba ma agsee fekk ma ci saal bi, dama ni ko bi ngay laaj dëkk bi, soxna Ndey Selbe mais woona ma sàkku ay ñaan, ma def ca la ma ca man, ni ko insha allahu ndéem soob na yàlla, bu dee gën na ci yéen da nga ci jot. Ñaan ya nangu na. Mais ban ca jotee ba mu del see ci saal bi, laa ni ko la tàmbulee ca buntu njenne ba ci sorti ba, damaa bëgg mu leer naññi ci kanamam. Damaa dem dëkk bu ñaan Mbidina Dakar, Mbidina Dakar, booy dugg ca entrée ba ba ca sorti ba dafa leer naññ. Ba ma fa duggee sama xol sedd guyu. Nee yéene jëpp njenne laa ko yéene. Nee moom mi moo ma ko defal ca njenne. Nee maa ngi koy sant bu baax, di ko xamal ni incha allah ñoo ngi lay ñaanal monsieur le maire. Jërëjëf, dégg nga ko, nee na lam bëggoon njenne leer moom moo leeral ko. Kon nag nee mi ngi lay ñaanal na njenne leere sa lépp leere ni. Kontaan nañu.
La ilaha illallah Fall Seex Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Seex Ibra, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall Seex Ibra Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Am na soppay maam Seex Issa Diène borom ñen nag la ngeen loxo ca kaw. La ilaha illallah, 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 ilaha illallah, ilaha illallah, ilaha illallah, la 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 ilaha illallah.
Wajalu suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam yonent suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam suñu Yonent fii lu fi dëkk Seex Bamba rek kay dëkk fii lu fi dëkk Seex Bamba rek kay dëkk fii lu fi dëkk Seex Bamba rek kay dëkk fii lu fi dëkk Seex Bamba rek kay dëkk fii lu fi dëkk Seex Bamba rek kay dëkk fii lu fi dëkk Saalifu ilaaha fii lu fi dëkk Seex Bamba rek kay dëkk fii lu Fay dëgg Seex Bamba rek kay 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 dëgg Bamba rek kay dëgg Seex Bamba rek kay dëgg nañu màggal si Seex Mbàkke di ko màggal ba alajanna nañu màggal si Seex Iman ay laaxa Saaliw ilaaxa Bamba rek kay dëgg Seex Bamba rek kay dëgg nañu màggal si Seex di ko màggal ba alajanna nañu màggal si Xaadim Mbàkke ilaaxa ilaaxa Seex Mbàkke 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 ilaaxa Bamba rek kay dëgg Seex Bamba rek kay dëgg Seex Bamba rek kay dëgg nañu màggal si Seex Mbàkke di ko màggal ba alajanna nañu màggal si Xaadim Mbàkke di ko màggal ba alajanna Seex Bamba rek kay dëgg Bamba rek kay dëgg Seex Bamba rek kay dëgg Seex Bamba rek kay dëgg Seex Bamba rek kay dëgg Dudu Bamba rek kay dëgg nañu màggal si Seex Mbàkke di ko màggal ba alajanna nañu màggal si Seex Iman mi ilaaha Seex Jëmm ilaaha Seex Jëmm ilaaha Bamba rek kay dëgg Seex Bamba rek kay dëgg Seex Bamba rek kay dëgg Bamba rek kay dëgg Bamba rek kay dëgg Seex Bamba rek kay dëgg nañu màggale si Seex Mbàkke di ko màggal ba alajanna nañu màggale si Xaadim Mbàkke lu lay dëgg Maam Bamba bërëma dëgg lu lay dëgg Sëñ Mbàkke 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 bërëma dëgg lu lay dëgg borom yi maar bërëma dëgg lu lay dëgg Bërëma dëgg.
Màggal Sëñ Bara la ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ana soppay Sëñ Saaliw ñu màggal Sëñ Saaliw. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ana soppay Sëñ Seex Mbàkke, ana soppay Sëñ Seex Mbàkke, ñu màggal Sëñ Seex Mbàkke. Ana soppay Sëñ Seex Mbàkke, ñu màggal Sëñ Seex Mbàkke. Ana soppay Sëñ Seex Mbàkke, ñu màggal Sëñ Seex Mbàkke. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Ana soppay Sëñ Seex Jenn, ana soppay Sëñ Seex Jenn, ñu màggal Sëñ Seex Jenn. La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Seex Mbàkke kii man doo seen morom, la ilaha illallah. Seex Mbàkke kii man doo seen morom, la ilaha illallah. Seex Mbàkke kii man doo seen morom, la ilaha illallah. Seex Mbàkke.
Serigne Saliou way dugg si borom bis bi. Ah, mbokkum Serigne Cheikh borom ndaa yey dugg si. Tey sama waa ji ñu may Serigne Saliou mu dugg si. Serigne Saliou moom Serigne Youssou, Serigne Saliou mu baax mi, Serigne Saliou mu gore mi, sëtu maam Cheikh Issa bi mooy dugg si. Généralu maam Cheikh Issa mooy dugg si.
Kaddu cant képp la, ndax bis bii day sama bis, ndax bis bi ñu wooteel Serigne Bara Diène buñ ma ci joxee cër, bis boobu sama bis la, ndax donju xeer donju suuf bu tabbee ci kam bu gën a jiw daa ñibbi fu mu dëkk. Kon santal ma ko, gërëmal ma ko, xamal ko ne ko bis bii cër bi ma ci jox xeebu ma ko benn yoon, cër bu ma neex la. Moo tax Soxna Astou bi muy ñëw ay bokkam la àndal, ànd ak xaritam yi sës ci moom, di ñenn ci moom. Saa bu Soxna Astou jógee ñoom ñëpp ñu sol seeni yére, takk seen laxasaay, ànd ak Soxna Astou. Ñoom it bu ñu xewlee noonu rek la ko Soxna Astou defee. Soxna Astou nag moo kii ñu doon bëgg a jox kaddu gi ak ki ko jox cër bi dañuy lenn, bokk jubuwaay, bokk kër gi, bokk baay, bokk lépp. Ndax bu ñu nee Serigne Cheikh Astou Mbaye Diène ne Serigne Mbacke Diène, bu ñu nee Serigne Cheikh ne Serigne Abdou Kébé Diène, Serigne Bara Diène, Mame Cheikh Issa Diène. Kon Soxna Astou ne lii may jox Serigne Cheikh Diène mii sama asaka yéene la. Enveloppe bi nag en état grossesse la nekk, xéewal yu bari la ci def. Boobaak léegi sama mbagg mi attunu ko. Xam naa ne bu ma jógee fii ka nekk ca koñ ba di jaay këru te dinaa dem na ko defal ma ci liibar ak gën waa liibar ngir ma foroti sama mbagg mi, ndax enveloppe bu bari tubaar fa kàlla la la jox. Nee na lii asaka yéeneem la. Nee na mi ngi lay ñaanal ci doole Serigne Bara Diène sunu borom guddal saw fan te wér say cër. Nga ñaanal ko nag ba li mu yéene ci sa jëmm ji, ndax ku ko bëgg nga. Soxna Astou nee na bëgg nga ko, yëg nga ko, safoo nga ko, faale nga ko. Waaye Soxna Astou loolu daa yàgg. Soxna Nday Sey Salba Sey neen loolu yàgg la. Ne diggante Soxna Astou mii ak Serigne Cheikh Diène borom mi, Serigne Cheikh Diène borom ndaay, seen diggante daa yàgg.
Tubaab bi nag biñ ne ko loo bokk ak Lat Joor, dana xawma lu mën a xew waaye yàgg ca la bokk. Kon diggante soxna Asu mii nga xam ne moom mooy marraine bis bi ak Serigne Cheikh borom ndaa yi, soxna Nday Sëlba séenee na cër bi war naa mën a nekk ndax daa yàgg. Soxna Asu di as gor boo la liggéey ak jaamu Yàlla, lu mu am mu doy ko, liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal maam Cheikh Issa Diène, di as gor, di jàmbar, di garmi, di faris. Doo dégg la soxna Asu wax, la soxna Asu jëf rek ngay dégg, muy jàmbaar. Kon buñ la joxee cër ci bis bi war naa mën a nekk. Da ngay noobul di faris, bëgg sa baay, bëgg sa maam lool, di as gor. Mboolem ñi nga bokk Serigne Cheikh Astou Baye Diène, bokk ak ñoom ma Serigne Mbacke Diène, tubaar fakkal la, ku ci nekk bëgg na la, bàyyi na la xel, nga neex a jaxasoo lool. Kon kaddu yi bu ñu ko toppee mën naa gudd te waxtu wi sori na, te Serigne Khadim Kébé mi ngi ñëw, waaye tubaar fakkal lépp ay xéewal la. Bu ko defee ñu daal di lay jox enveloppe bi nga xam ne moo bàyyi ko soxna Astou. Waaye Serigne Saliou Diène egsi na ànd ak délégation bu am solo, waaye Serigne Saliou ci kanam.
Xam naa kàddu yi kàddu yu gàtt lay doon, ndax sëriñ Seex kàddoom laa yor. Cant gi ngenn lagan la ko tàmbale woon ba muy yàgg, yàgg na lool nag, boo melut woon nii ba ni mu ko indee Touba ma ko daan defal waxtaan. Kon bis bi war naa cee mën a feeñal sama yéene, waaye kàddu yi du ko tax a gudd nag. Kàddu yi sant lay doon ak kàddu yi ngërëm. Danaa jël 10 minutes yoo xamante ne si ci waa kër Sëriñ Bara Khourédia la jëm. Danaa jël 10 minutes yoo xamante ne si ci waa kër Sëriñ Yusufa la jëm, ndax dañoo wax ne inda zikri saalihin tansilu rahma. Gaa yu baax yi bu ñu leen di fàttali, bu ñu leen di fàttali ko suñu borom dafa wàcc ay xéwal. Comme que ñaari jëmm yooyu la ko tuddee, muy Sëriñ Seex Kiimaan ak Sëriñ Saaliwu, di sëtub Sëriñ Bara Khourédia ak sëtub Sëriñ Isa. Kon jaadu na ñu tudd leen. Sëriñ Seex Kiimaan mii ci bis bi la bokk, sëtub Sëriñ Bara Jenn la. Ku ne xam na ne Sëriñ Bara Jenn moo jël ak njabootam jébbal Sëriñ Fallu, muy soxna Faatum booba Jenn mooy taawub Sëriñ Bara Jenn ak Sëriñ Naar Jenn, jébbal leen Sëriñ Fallu. Soxna Faatum booba Jenn nag Sëriñ Fallu dëkkoo woon na ko, waaye ab diir la ko jël jox ko Sëriñ Bara Khourédia. Sëriñ Bara Khourédia am sa Sëriñ Seex Mbàkke ak Sëriñ Xaadim Mbàkke. Sëriñ Seex Mbàkke mu jur Sëriñ Seex Kiimaan mi, waaw, Sëriñ Xaadim Mbàkke bokk mu jur Sëriñ Seex Kiimaan, Sëriñ Seex moo jur Sëriñ Fallu mee. Kon ñoom ay sëti Sëriñ Bara Jenn lañ. Waaye am na leneen lu ci dolleeku, mooy Sëriñ Fallu mee toog ndeyam doomi Sëriñ Naar Jenn la. Kon ñoom ci kër gi lañ bokk. Kon yooyu dafa mat di leeral. Ak bokk du yam ci làmmeñ kese, dañ ko war di ko jëfe, di ko doxe, di ko dundal. Te li Sëriñ Seex def dundal ak bokk la. Kon ñii ci bis bi lañ bokk. Sëriñ Bara Khourédia ni mu nekkee seen maam, noonu la Sëriñ Bara Jenn nekkee seen maam. Kon ñaari kër yi benn la. Waaye Sëriñ Fallu Mbàkke lépp nag moom la. Ginnaaw boo xamante ni si jël na soxna si yóbbu ko kër Sëriñ Bara Khourédia, kon lépp Sëriñ Fallu la. Kon foofu ak mbokk kon dugg na. Kon Sëriñ Bara Khourédia ak Sëriñ Bara Jenn séq nañ ak njaboot. Kon yooyu buñ dajee ay mbir la yoo xam dañ ko war di leeral nit ñi ba muy leer nañ ñi seen bopp. Kon mbokk gi ñu ngi leen di xamal ni yéen waa kër Sëriñ Bara xam nañ ko bu baax, xam nañ li ñuy liyee bu baax, donte ñëpp xamuñu ko, am nañu ko xam moom, xam nañ ko. Kon ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare bu baax a baax. Ab tënk bu gàtt lay doon rek, ndax seen maam muy Sëriñ Bara Khourédia doomi Sëriñ Saam, mu ne Sëriñ Saam nag mooy Sëriñ Moor Jaara borom Saam. Ku ne xam ne ni Sëriñ Bara Khourédia Sëriñ Touba dafa suttuki ci moom ci lu amul benn werante, ca mag ña la bokk. Sëriñ Bara Khourédia mi ngi feeñ 1895 ca Mbàkke Bawal. Li ci gën a yéem mooy at mi muy gane jamono, at moom ci la sëriñ bi takku war a dem ci tukkib géej gi. Tomba teg sëriñ bu soobee wàccub liggéey, mu ñëwoon doon ko siyaar si ak di ko jàll si. Comme que sëriñ Mor Jaara moo féetewu woon sëriñ bu soobee, mu ñëw di ko jàll, te dañoo wax ne fal aqrabu awlaa, ku gën a jege rek moo gën a yey. Ko rek bi mu ñëwee Mbàkke ànd ak sëriñ Mor Jaara dem ca xabru ba ziyaar bay génn, la ko sëriñ Mor Jaara wax ni ko gan.
Feeñ na ci kër gi, maanaam soxna Xuraja am na gan. Sëriñ bi ne ko naa xaar bu tudd ko doog a dem. Wax nañu ni maanaam ca bisu tudd boobee ca jataay ba Sëriñ Tuubaa jàng na fa sóoratul Baqara ak Ali Imran ci li ñu wax. Daal di wax Sëriñ Mor Jaara ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo sàkku si man ni naa ko ko tudde. Daal di jël Sëriñ Baara Xuraja tudde ko Muhammadul Lamin Baara. Daal di wax Sëriñ Mor Jaara daal ni ko faggul naa ko cërub góor yàlla, faggul naa ko cërub góor yàlla. Waaye lam ci teg moo gën a doy waar. Daane ko faggul naa ko loo xamante ni sii bu demoon ba mën a dox yitte ma wax ne ko Muhammad jot li ma satala gee mu gàntal dara du ko ca fekk. Maanaam Sëriñ Muhammadu Lamin Baara Xuraja bu ko sëriñ bi liggéeyloo woon mu lànk, maanaam dara du ko ci fekk. Moo tax daane wax naan Sëriñ Tuubaa xëyewul kenn gonte ma, ba muy xëyal ñëpp la ma xëyee. Loolu Sëriñ Baara Xuraja moo ko wax. Te ku ne xam na ni ku taxoo woon ak Sëriñ Fallu la. Sëriñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma ku ne xam na ni daawut dem ci ay almeer, kenn xamewu ko, waaye daan na ñëw ci ak julle ñaanal la. Waaye ko rek bi Sëriñ Baara Xuraja wàcc bi liggéey, wax na ne dem na ba ca almeer ya ba fan ko denc, mu seereel ko ñaari kàddu: ku manoon la, ku sañoon la, waaye ñaar yooyu musu sa jëfandikoo benn, musu sa jëfandikoo benn. Moo tax bay xool Sëriñ Baara Xuraja sa biir almeer lañ ko denc, sa kanam, sa kanamu almeer ca biir da ngay xuus lu baree bari ci wetu barabu Sëriñ Mut Jóob Masamba, foofa lañ ko denc, côté barabu Maam Jëm Musi la. Te Sëriñ Fallu Mbàkke moo santaane ni nañ ko fa denc. Wax na ni bi mu wàccee liggéey 1963, bi ñu ko waxee Sëriñ Fallu, Sëriñ Fallu dani nañ ko yóbbu ca kanamu barab ya, te buñ ko denc guddi nan bàyyi ba bëccëg ñu yëkkati ko ba ñëpp seen ko, ku ko seen ñu jéggal la, te ñu yóbbu ko ca kanamu bàmmeel la, ndax Mouhamadou Lamine dafay dimbalee. Kooku mooy Sëriñ Bara Xuraja. Kooku doomi borom saama daana wax naan sant ñu ko wala fi di waxe day nuru ndamu. Defe naa Sëriñ Tuubaa xëyewut kenn maanaam gonte ma ba muy xëyee ñëpp la ma xëyee. Loolu Sëriñ Bara Xuraja ku ne xam ne ko góor yàlla gu mag a mag la woon, ndax doomi borom saam. Borom saam ñi way juróom daana julli maanaam 100 rakkan ca Minanu Baaxil Xadiim bu Sëriñ Basiiru, da nga egg boo da ngay gis mu ni kaana wirduhu mi ata rakkan kulla layla. Maanaam Sëriñ Mor Jaara bis bu set daan na naafila 100 rakkan guddi gu jot. Wax na ni barab bi mu ko daan jullee dafa mujj maanaam def ak kàmb gu xóot. Bi mu demee ba ay atam bari nga xam ne kàttan na mënatu ko, dañ koo takkal ak buum mu di ca jafandu moom borom sàmm. Waaye li ci gën a yéeme mooy bu musaana naafila 100 rakkaam ba noppi day tafli maanaam ci am ndox, denc ko ay weer yu yàgg, génne ko, takk lu ñeenti fas, wut ñeenti góor, ku nekk mu def ci ak mbuus ndox jox la, kii jaar penku, kii jaar sowu, kii jaar nijoor, kii jaar càmmoñ. Fu ñu romb dex wala déeg wala siyaan wala ab teen sotti ca. Ndax Sëriñ Baar Sëriñ Mor Jaar li mu si jublu mooy ndox mi am na barke. Daan ni teen boobee képp ku sa naan yàlla dana wàcc ci yow mbóotum alxuraan. Waaye dex googee wala déeg boobee nag wu ca naan nag woowee ku ratt sa sooma naan sa barke alxuraan dana wàcc ci yow. Waaye nee na jur googee tamit képp ku ca lekk barke alxuraan dina wàcc ci yow. Kon Sëriñ Mor Jaara ku am doole la. Loolu nag mën naa am ñun ñii buñ ko defoon tamit loolu du am. Loolu ci jëmmi doomu aadama yi maanaam ci lay doon. Mu mel ne Sëriñ Mor Jaara daana wax naan su ma nekku dara tamit maa ngi ci diggante ñaari dara, maa ngi ci diggante Sëriñ Bamba ak Maam Jaara Buso. Su ma nekku dara maa ngi ci diggante ñaari dara. Daana wax naan nit ñi li ñu bëgg xëjul ci seeni bopp.
Xam ma xam Sëriñ Bamba, li feeg ñuy xam Sëriñ Bamba di ma umpale ba yomal xiyam. Ci jamonoom képp koo xamante ni sii mokkal nga alxuraan, dañuy laaj ndax kii jaar na kër borom saam wala déet, ba mu reconnaître alxuraanam. Bu ne déedéet kenn du ko nangu, waaye bu ne jaar na fa ba mu wéral ko rek ñëppay nangu. Ndax Sëriñ Afiya Mbàkke di maam si Abdul Hafiz Mbàkke mi sama ginnaaw, bi mu demee ca daara ja jàng ba mokkal, bi muy dellusee Sëriñ Mor Jaara téye na ko 100 fan yoo xamante ni si guddi gu jot mu téye ko 100, mu téye ko maanaam ak kaamil alxuraan 100 guddi. Moo tax Sëriñ Afiya Mbàkke bi mu demee gànnaar ca koor ga nekk fa ak Sëriñ Tuubaa di naafila jiite naar yi, alxuraan ji daa neex neexaay goo xamante ni si naar yi dañuy daanu jël ba xub seen kara yu bopp yi grâce à Sëriñ Mor Jaara. Kon kooku mën a alxuraan la. Moo tax Sëriñ Fallu Mbàkke daana wax naan yoonu muriit mbóot mi ko yor bu doon ak leera danaa moo bi koy leeral ma nga kër borom sàmm. Yoonu murit mbóot mi ko yor bu doon ak leeral danaa moo bi koy leeral ma nga kër borom sàmm. Kon Sëriñ Mor Jaara kenn la woon. Moo tax Sëriñ Tuubaa daana wax naan fépp fu ma taal sama taal Sëriñ Mor Jaara def fa gilinam, ku dindi gilin boobu ma fay taal boobu. Daan ni fépp fu sama dara nekk te dara Sëriñ Mor Jaara nekku fa, diir bu gàtt dara jooju dana deñ te dootu fa ñëwati. Kon kooku kenn la. Daana wax naan man ne yaafu suma de, waaye Sëriñ Tuubaa day xotti baax, Sëriñ Tuubaa day xaraqul xaada, waaye man yaafu suma. Nga xam ne ku yéeme woon la ba xaroot moo ko jàngal Sëriñ Tuubaa, waaye bu musaana jàngal Sëriñ Tuubaa wax na ni sëriñ bi day dégg bind bi déggin woo xamante ne si bu musaana xëy di jëli si waat beneen bind day indaale ay way yoo xamante ne si bindu démb la woon. Nga xam ne Sëriñ Mor Jaara da koy yéemu, waaye bu ko day yéemu sëriñ bi danaan ko lii du kiimaan sax mën a jàngale la. Kon Sëriñ Mor Jaara kenn la woon koo xamante ni si 100 rakkan rek bu ënd dëkk alxuraan daanaka rek loolu lu méttee méttee métti la. Waaye fi may daan le mooy bi mu wàccib liggéey da koo fekk muy jàpp, maanaam bi mu wàccib liggéey dafa fekk maanaam muy jàpp, ndax da daan def guddi gi jot mu raylu ab gàtt, jël dugub wal ko ba mokk def ko cere, li ñuy wax maanaam reeru dëkk bi. Bu ko defee njaboot yépp ñëw, waaye bu ñu reeree ba noppi nag du leen bàyyi ñu nekk seen sago, déedéet. Xadisuhum sikru muxnin naafi'in samadin laa sikru indin walum naa fil maqaalaat, moom dawul nangu loolu. Ku nekk day jox ab jukki, ñi mu jox leen ay dog, dem sa 100 rakka am, bu noppee ñëw saafante ak ñoom, waxtaan ak ñoom ci yàlla, yonent bi, gaa yu baax yi, xutbi yeeg xaws yi, dàqali ko ak ñoom. Ba guddi gi ko mujjee fekk si kaw suuf, wax na ne Sëriñ Mor Jaara def na ko. Nga xam ne maanaam bi mu jullee ay rakka am ba ñëw dajeek nit ñi, waxtaan ak ñoom ci yàlla ak yonent bi ak xutbi yeeg awliya yeeg xawsu yi, fi mu dàqali ko ñoom, fi mu toog di jàpp rek, fi la dogalu sa borom bi subhaanahu wa ta'ala ñëwee mu daal di wàccu liggéey. Kon kooku mooy bàyyu Sëriñ Bara Xuraja. Kon loolu laa ne woon suñu dajee dinaa ko tënk ci Sëriñ Bara Xuraja. Kon damay ñëw rek maanaam ci ki nga xamante ni si moom mooy Sëriñ Yusufa Jenn ci tënk bu gàtt, mu nekk doomi Sëriñ Isaa. Ndax inda zikri saalihin tansilu rahma, ndax góor yàlla yi buñ leen di waxtaane suñu borom dafay wàcc yërmandeem. Comme que Serigne Cheikh dafa jël bis bi tuddee ko maanaam Serigne Saliou, kon jaadu na maanaam ñu wax ci Serigne Saliou, wax maanaam ci waajuram, wax leen moom mooy kan. Serigne Youssoufa Diène dañoo wax ne ku ragal yàlla la woon, ku maandu la woon, ku doylu la woon, waaye ku dëggu la woon. Wax nañu Serigne Youssoufa dëgg gum dëgg woon moo tax ba musaan toog ci kanamam di jëw nit du la wax dara, boo daanelee rek mun la bàyyil jàmbur bi nekku fi. Loolu jikkoom la woon. Mu ragaloon yàlla lool, maandu lool, dëggu lool, doylu lool. Nit nag bu ragalee yàlla di dundal lu lew, sàmmonte di jaamu yàlla, loolu mooy indi ay bawaatin, mooy waral nit ki di am ay baatin. Te Sëriñ Yusufa ku bari woon baatin la lool. Ba ca njëkk mooy Dafa am ci jamonoy Abdoulaye Wade ngir wax leen ni leen doylu lu am solo la, te Sëriñ Yusufa ko doylu la woon. Te borom xam-xam dañuy wax ne al-ghinaa'u kanzun laa yafnaa, maanaam doylu mooy koom bi nga xamante ni si maanaam du jeex. Te Sëriñ Yusufa ko doylu woon la. Ci jamonoy Abdoulaye Wade, màggalu Tuubaa bu musaanu jub si, dafa am ay enveloppe yoo xamante ni si dañ ko daan yónnee ci kër kilifa diine yi, maanaam xalifa sénéraux yi. Jamono boobu nag wax nañu ni Abdoulaye Wade dafa am ministre bu mu yónni, waaye ki ma doon wax wax ji daf ni ma bul tudd tur, waaye su ma tuddee ministre bi dinañ ko xam. Mu ñëw ci moom, enveloppe yooyu ñu daan indi ak ceeb yi nga xamante ni mu daan indi daan ko jox kilifa yi. Wax nañu ne bi mu agsee ci Sëriñ Yusufa nuyoo ak moom, waxtaan ak moom. Kon Sëriñ Yusufa jëm loon joo ko xamante ni si ku doylu la woon. Mu bari woon baatin lool ba dëkk bi nga xamante ni si moom la sànc mi Baxdaad, nga xam ni moom benn bu góor la ci waajuram bu jigéen. Bi mu jógee ci daara ja, Sëriñ Baara Jenn di wut dëkk bu mu ko dëkkal ak di ci xalaat. Sëriñ Yusufa tëdd guddi, Sëriñ Issa Diène cëpp ci kanamam mel ni kër yi laaf, boot ko mu jafandu ca laaf ya. Sëriñ Issa Diène naaw ak moom baag si fii tollu Baxdaad ni cëpp. Nee na Sëriñ Isaa bi ne cëpp, tànk yi dafa nuur ba ci biir. Nee na bi mu yeewoo la xam ne foofu mooy dëkk ba. Wax na ne kon ndoxum Baxdaad bi muy ñëw sax fi Sëriñ Issa Diène sëppoon tànk yi, foofu la ndox mi ballee, foofu la nga génnee. Kon Sëriñ Yusufa jëmm loon joo xamante ni si ku bari woon baatin la. Mu yoroon aw turu Yàlla woo xamante ni si da ko doon liggéey. Waaye ki ma ko nettali dama doon wattandi ko loolu lu baree bari. Waaye tur woowu ñu ngi bàyyeekoo ci Sëriñ Issa Diène, am ci jëmu jum jaar. Mu ko daan liggéey di ko liggéey. Wax na Sëriñ Yusufa fajar gi nga xamante ni si moom la tur yi bënn toj. Neen dafa ñaan ba wàcce loxoom rek, mu mel ni maanaam dañ ko defal kasfu, mu janloog mbir yépp, malaaka yeeg jinne yeeg yépp, Sëriñ Yusufa jàkkaarloog ñoom. Te mujj na maanaam jinne yi lëjal ko lëjal goo xamante ni si moom Sëriñ Yusufa, jinne yi lëjal nañ ko lëjal goo xamante ni si demoon na ci kilifa gu mag a mag di ñaanlu moom Sëriñ Yusufa. Waaye kilifa ga ñaanal na ko ko, waaye taxul maanaam jinne ya deñ. Te li ci gën a yéeme bi may gëstu si moom, ki ma doon wax ay mbiram, ki ma doon wax ay mbiram. Jërëjëf.
Ci sëñ Yuusu.
Ah si
Ci sëñ Yuusu.
Ah si Yuusu, jërëjëf, jërëjëf. Ah, waroon naa yokk sama gëstu si Yuusu de moom. Ah, su ma ko xamee woon nii, xanaa sëñ Seex moom bu déwénee da nga ko tudd waa Sëriñ Saliou rek. Ah. Kon fi may daan le mooy man àggoon na ci baatin moom Sëriñ Yuusu foo xamante ni si jinne yi la jëloon nañ ko la jël joo xamante ni si wax na ne musaana war ci otoom, jinne yi dañuy fees dell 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 ci oto bi. Xam man ab gëstu ko laa boo xam ne du ma gëstu si ay gone, déedéet, man ay kilifa ñoo may wax. Bu musaana war ci oto bi, jinne yi daan fees dell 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 ci oto bi, sëm ko fu ne waaye jafandu fa. Ba bu musaana laaj ndax sa sëfoor bi dana ko gis sax, mu ni déedéet, la jëloon ko lool. Kon loolu du ay caaxaan. Li ci gën a yéew mooy élection l'an 2000 yi passé, l'an 2000 la wax, jamonoy Abdoulaye Wade ak Abdou Diouf. Li xew léegi nga xam ne maa nit ñi dañuy wax rek nangamee gañe, nangam du jël réew mi, diwee jël réew mi. Kon jamono ji rek Sonko mooy gañe ak Diomaye rek gañe ak nangamee gañe ak Abdoulaye Wade ak yu kenn xamul, mooy yu soof yooyu rek. Waaye ñi am baatin dëgg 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 duñ wax. Wax nañ ci jamono yooyu avant élection yi di ñëw, Serigne Youssou dafa tëdd guddi, mu mel daa am lu ko tiim naan ko Abdoulaye Wade abadi, Abdoulaye Wade abadi, Abdoulaye Wade abadi. Nee na mu xëy suba, nee na am soxnaam ci soxnaam yi, du ma tudd turam bi, ne ko man de biig si guddi daa am lu ma tiim naan Abdoulaye Wade abadi, Abdoulaye Wade abadi. Loolu mooy lan? Mu ne ko loolu mooy Abdoulaye Wade gagné na. Wax na ne élection yi Abdoulaye Wade moo gagné. Kon kooku borom baatin la woon. Kon ñu ngi jégalu bu baax di wàcc suñu kàddu, di rafetlu li Serigne Cheikh def. Dafa def lu rafet sëñ bi, Lu rafet rafet la def, ndax ñaar ñi mu tuddee bis bi ci kër gi lañ bokk, ay sëti Sëriñ Isaa lañ. Kon daf na lu rafet loo xamante ne si ak bokk lii rek moom moo koy dundal. Nawlonte, ndax mbokk lii amul lu ko gën a rëy, ndax dafa romb ñu baree bari tudde ko Sëriñ Seex Kiimaan, mais kon def na lu rëy. Kon ak mbokk nekkul ni da nga koy wax ci làmmiñ ñi di wàcc, déedéet, dañoo war di demlante, di tuddante ay bis, di tuddante ay doom comme nii nga ko defee.
Tey am mbégte bu baax ci bis bu tedd bii nga xam ni moom la ñuy fàttali ko jàmbaar jooju di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène, di bis bu am solo ci lislaam wala bis bu am solo sax ci yoonu murit. Waaye tey ñu gën see sant Yàlla bi ñu suñu borom joxe cër mu awale ko Sëriñ Cheikh Diène borom ndaay. Ne sëñ sii di wax rek daanaka jëf woon ñu ci teg dara, ndax wér nu ni lii bu dee alal képp moo tax mu jox ñu ko, am na ñu ko ëpp fopp. Bu doon ni tamit mbooloo moo tax ñu jox ñu ko, am na ñu ko ëpp fopp. Bu doon ni tamit ci mbokk am na ñu ko gën a jege fopp. Waaye xam lu baax ak lu rafet ak luy gën a dundal mbokk mu def ko, loolu rek moo tax. Nit ku baax la, ndax man li may faral di wax rek, nit ku may àndal wala koo xam ne gis nga may dem ci moom, jikko képp lay ànd ak moom. Man àndiwuma ak diw alal wala diwee sa maam wala diwee sa baay, waaye képp ku may ànd ak jikko rek moo tax ma ànd ak yow. Nit ñi nag li coow li bari bari, képp ku la gën jikko moo la gën. Doomu aadama am na loo xam ne ku ko ànd ak moom rek bis dina ñëw ngeen tàggoo, waaye jikko ju rafet moom dara da ko gën te am solo si doomu aadama. Moo tax ñoom ñii jamono bu ma nekkee Touba di baagante si ñoom, ni ma wax rek, ndax mbokk gi moom Yàllaa ko def, defuñu ko defuma ko, waaye nag jikko ju rafet ji nga xam ne moo nu boolee noonu ba nu mën a ànd di man di demalante di mën di dikkalante, loolu lu jar a waxtaane la. Te la tamit képp ku ñuy wax doomi soxna, loolu war na koo jàng, war na koo rafetal jikkoom ak ba mën a jaxasoog nit ñi. Kàddu gi nag bala maa ñi ma waroon a njëkkee sax muy sant mbokk yi nga xam ne tey bis bi buñ ci amee mbégte ñooma, ndax bu fekkoon ni dañu ne la Sëriñ Seex dañu laa dippe bis ma ànd menn man rek ñëw, boobaa dina xaw a doy waar. Waaye nag doomu aadama lépp lu muy wut ak lépp lu mu mën a am ak ku mën a doon na def ak ay diggante ak ay mbokkam. Diggante ak say mbokk bu du rafetee rek, saa boo jógee rek danga doon am ñoo àndal. Ñoom ñii mboolem buntu kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Khourédia kenn desut, te jàpp naa ni bu dul woon ak Poroxaan ji ak coono yi ak yitte yi dina gën a demee neneen. Kon Mbàkke sant nañ leen sant goo xam ni am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Di ko tàmbali ci kër sëñ Cheikh Bara Khourédia ba ci kër sëñ Mame Balla. Wax dëgg Yàlla sunu xol sedd na guyu, mboolem mbokki taalibe yi tamit kenn desut. Ni ma ko waxee rek, bis bi dafa xat lool ndax Poroxaan nañu te Poroxaan dafa sori lool, waaye teewut yéen ñëpp bàyyi ngeen seeni yitte ak seeni coono ngir bis bii. Buñ ci tuddee sëñ Cheikh Atta dina mën a yóbbu ak sëñ Baara mi nga xam ne mooy sunu mag ñu bokk lépp, ak sëñ Fallum sëñ Cheikh Tedd, day mel ne kon mboolem mbokk yi rek dugg nañ ci biir. Di sant soxna moomi Mbàkke moom du mooy sëñ Cheikh di sunu mag, soxna maam Jaara Njaay sunu soxna ak mboolem ñi ma àndal rek, ndax boo limee rek da nga juum, waaye na ngeen leen sunu xol sedd na, te am nañ mbégte moo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu ñëm, te Yàlla rek lañ koy seedeel, ak soxna day xarit mboolem mbokk yëpp rek. Di nuyu tamit ñi nga xam ni Yàlla boole nañu jamono ju ni saa su nekk Touba ku ñuy seet mën nga noo feet fii, muy sëñ Fallou Mbacke moom Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacke Fadilu, sëñ Abdou Aziz Cheikh Amadou Lamine Bara Mbacke ak sëñ Sidi mi ak mboolem sëñ Bassirou Dieng moom sëñ Cheikh moom sëñ Abdou Kébé ak mboolem mbokk yi fi nekk rek ak sëñ Xaadim Mbacke. Kenn ku nekk si yéen day mel ni bis bii moom la ko tuddee, moom lañ ko tuddee, ndax ñun ñëpp benn lañ, duñu ñaar, kenn lañ. Bis bi nag sëñ Saliou, ndax moom donte ni xëy na gise bi bëriwul, waaye day mel ni ñi ngi ko tudde ñëpp benn kenn rek nga ko tuddee.
Ndax kenn ku nekk am na lu la lee sa diggante ak sa Issa Diène. Ndax fii comme ni nga ko waxee, ñun bi ni doon tut tànk lanu fi xam ba jamono jii. Màggal gii sunu maam mi jur sunu waajur daf ko daan màggal. Kon bis bi ñun wér nañu ñu bis bi su nañu bokk. Kon yow itam boo wëlbatikulee boole ñu dag ñoo bëgg a dimbali. Na la leer na daal sunu kàddu mooy cant am na fu mu commencé waaye am na fu mu yem. Di sant mboolem mbokk yi fi teew ñëpp nag, mbokki taalibe yi ñu àndal ñoom ñëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm. Di la xamal di nit ku baax nga, ku rafet jikko nga, te lii mooy firnde ji, lii mooy firnde ji. Ndax ak mbokk dox ak wax la. Ndax képp ku la gën nit sax ku la gën ak si jikko rek la la gënee, te jikko ji moom mooy li ma wax léegi rek. Kon nañ la leer ne daal kàddu gi moom am na fu mu commencé ci kàddu cant, waaye amut fu mu yem. Lépp lu ñu bëgg a xool wala lu ñu bëgg a wax rek day mel ni sëñ Sidi wax na ko si diggante mbokk gi, waaye si diggante cant gi ak xol bu sedd ak bis bi fonk guñ ko fonk. Fonk gi nag li tax ñu fonk rek mooy nit am na loo xam bu la ko joxee rek daf laa fonk. Kon na la leer na yow te na nga xam ni sant nañ la bu baax a baax. Sant nañ la bu baax. Sëñ Sidi moom la mbokk yi di fàttaliwaat rek, sëñ Sidi di wax ni sa waxtaan wi ñoom ñi am nañ ci xol bu sedd, am nañ ci mbégte bu baax a baax. Ndax lu am solo la ngir nit mënta wax boppam, man maay diw moom ku wërul rek moo koy wax. Waaye nag la nga bëgg a wax bu la ko nit waxalee kooku war nga ko cant sant koo xam ci dina am fu mu commencé wala fu moo tax mbokk yi di wax ni ñu ngi lay sant bu baax a baax si kàddu yu rafet yi. Ah, ñun na ma ko daan waxee rek, Cheikh Amadou Lamine Bara Khourédia, ñun damay wax ni man du ma dem si baas sax di ko wax wala di tudd loolu intéressé wu ma. La ma jàpp ni moom fa mu nekkoon ak kim doonoon ba am Sëñ Tuubaa li mu am, man tànk yooyu rek ci laa war ba am sama cër bopp. Comme ni nga waxee léegi rek, ndax Sëñ Tuubaa moo ne woon xëyut, moom moo daan wax ni Sëñ Tuubaa xëyut kenn gontoom, te loolu ñun ñii di ay sëram xam nañu ci dara. Waaye loolu nag du lu ñu ndamoo, nit ku nekk war ngaa ku ñu wax doomi soxna rek dañ laa am yoon war a aw muy jàng ba xam-xàmmee ràññee bu baax a baax, mën a jëflante ak nit ñi yoo xool bu rafet ak rëy bu mu nekk seen ak yëkkatiku. Loolu ñoom ñii moo nekk ci ñoom, ndax bu diwloon seen du ma mën a def ak ñoom. Kon kaddu yi am na fu mu commencé waaye am fu mu yem. Lu wax ji bëri bëri kaddu cant rek la. Kon ñu ngi sant mboolem mbokk yi nga xam teew nañ fi. Sëñ Cheikh Mbacke Jëm yi moom suñu dëkkandoo la, di suñu xarit. Avant lii yëpp fekkoon nañu xamante, Yàlla boole waat ñu suñu kër ya sa saam, sama kër ak këram ñoo jàkkaarloo. Kon moom te maa ngi koy sant Baye Jaaje mii tamit noonu, ndax damay wax ni man nit ku ma mën a am boo ma fekkee mbi yéen rek loo ma lu mën a doon a jàpp naa la, ndax nit ku la jàpp ba fekk la fa ngay liggéeyal sëriñ bi kooku jàpp na.
Yuusu waaye Serigne Youssou la def nii nga mel. Danga ne ma bu nekkutoon ak sunu waajur yu fi bàyyi ko, bu may dugg si ci baas bi dinaa dugg see neneen, ndax xam nañu say jataay, xam nañ ni nga baaxoo dugg see ci baas. Nga ne ma damaa munta ñàkk bañ a ñëw, ndax Serigne Cheikh day kenn ci man, te bis bi ma ko joxee cër bi damaa neex lool. Waaye bu nekkoon keneen wala mu nekk feneen damay jéggulu wala ma yebal délégation. Waaye Serigne Cheikh day asgor. Serigne Cheikh damaa bëgg ba ma yëg ne damaa bëgg. Waaye yow ku bëgg lu baax dana la bëgg, ku bëgg maam Cheikh Issa Diène dana la bëgg, ku bëgg Alxuraan dana la bëgg, ku bëgg Serigne Touba dana la bëgg, ku bëgg Serigne Youssou dana la bëgg. Ndax dara ñorul la liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal maam Cheikh Issa Diène, bëgg xasida yi, doyloo sa baay Serigne Youssou, nga doyloo ko ci lépp lu la waay wax, lu la waay mën a xamal. Waaye lim lay wax mooy lenn, Serigne Saliou, Serigne Youssou rek nga doyloo. Gaynde doom ja du xar, sët ba day niru maam ja ci mbir. Coow loo dégg ca pindub teen ma ñuun bàcc bëgg duy la wàcc ma daan naa la wóorul, wax mu lëndëm la ku daan da ngay féete kaw. Ndakaaru gee nga nekk amoo fa sens interdit, liberté totale nga am biir Ndakaaru. Autorité yi, homme d'état yi, waa diaspora bi, képp ñëpp naan nërëm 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 nërëm, ñu ne lan moo ko waral? Serigne Saliou Diène, Almadi, Ouest Foire ak mbooleem tubaar fakkal la quartier yi nga xam ne ñoo nekk biir Ndakaaru. Tubaar fakkal ku ci nekk am na ceew cër, am na ceew wàccuwaay, bëgg na la. Lan moo ko waral? Da ngay liggéeyal maam Cheikh Issa Diène ca Ndakaaru, nga doyloo maam Cheikh Issa ci lépp. Serigne Saliou loo ko waay mën a naxe ci maam Cheikh Issa Diène bëgg na, ndax Cheikh Issa lay liggéeyal. Day war day faral di wax naan man Serigne Saliou dey aw ma lu dul maam Cheikh Issa Diène.
Ndax maam Cheikh Issa Diène ma boole ci biir affaire bi, ndax Serigne Youssou mi ma meññi Cheikh Issa ko meññi, te Cheikh Issa rek la doon liggéeyal. Kon moom bu ma goree war na maa bëgg Cheikh Issa, bëgg njabootu Cheikh Issa gi. Kon Serigne Saliou, cër bii nga xam ne Serigne Cheikh Diène borom ndaay jox na la ko, fonk nga cër bi. Moo tax mu ne ma maa ko jox enveloppe bii nga xam ne en état grossesse la nekk, nangul enveloppe bi. Nee na xeeb na ko. Waaw waaw, nee na bu sañoon lépp lu ñuy jëf ci bis moo koy jëf, ndax jaral nga ko. Nee li tax bëggut a jël kaddu, bëggul bruit bi bari, waajuram dafee bàyyi ko, muy soxna Ami Fall di waajuru Serigne Cheikh ak Serigne Dame Diène. Yal na Yàlla dolli ci moom leer, yal na Yàlla taasuñ ci barkeem, ci liggéey bi mu doon liggéeyal Serigne Youssou, doon ko liggéeyal maam Cheikh Issa Diène. Nee na lii moo tax bi may ñëw ma ànd ak Serigne Abdou Salaam, ànd ak Serigne Saliou, ànd ak Serigne Youssou. Waaye kon bu nekkutoon loolu, délégation bu rëy danaa ko def, ànd ak ñëpp ñu ñëw, ndax bis bi jaral na ma ko, rawatina sëñ Bara Diène mi ñu doon defal bis bii, ndax Serigne Bara Diène digganteem ak Serigne Youssou Diène ñëpp xam nañu ko. Serigne Saliou am xam-xam lool, bëgg alxuraan, bëgg maam Cheikh Issa Diène, bëgg Serigne Touba, di as gor, di dimbalaa. Kon bi ma la fekkee Ndakaaru, bi ma génnee tubaar fakkal la bor, ku ma amee loon bor dama laa woo, xam nga man damaa mën a leb, dinaa lay yóbbaale. Bi ma génnee Ndakaaru, man damaa yëkkati sama téléphone bi fereñ ko laayu tegle samay tànk, ku ma yoreloon bor ma ne la carte téléphone ñaata laa la yore la, nga ne nanga, ma ne ñëwal ma fay la wala ma wéef la ko.
Na ñëpp àgg suuf te ñu teewlu déglu sëriñ bi. Waaw, sëñ bi ne ñi ànd ak sëñ Xaadim kay mën nañu kuréel ndax une minute lay wax. Ah, sëriñ Cheikh mi woote woon borom ndaa yi ne ginnaaw loolu ñi ngi nuyu mbooleem ku ne ci baas bi, nee di nuyu kilifa ak baas bi, sëriñ Fallu Mbàkke moom sëñ Alaaji Baara, sëriñ Baara Mbàkke moom sëñ Abdul Aziz moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara mu Cheikhul Khadim, ak sëñ Abdou Hafiz Mbàkke di sëtub sëñ Afiya. Ne su ma limee damay juum, waaye ñépp sëñ Siidi mi limoon na leen. Nee na comme ñooñu ñooy suñu kilifa, bu ñu leen jiitalee rek nee day matale lépp. Nee di nuyoo suñu kilifa gi toog muy sëñ Soin bu jenn moom sëñ Abdou Kébé, nee di sama mag. Nee sëñ Soin bu ñoo ngi lay siyaare bu baax jenn. Nee ak sëñ Basiru jenn di sama mag. Nee sama doomi baay yépp boobu ba léegi ñu ngi ci baas bi. Nee lépp ñoo ko ànd. Nee kon maa ngi leen di sant bu baax a baax. Soxna Kiné Ndiir jóge Ndakaaru, nee teewe bis bi, nee di sunu mbokk, di sunu lépp. Nee ñoo ngi koy sant bu baax. Nee bëgguma lim, nee ku lim da ngay juum. Nee ginnaaw loolu di sant sëñ Cheikh Mbacke mii ñuy tudde woon bis bi. Nee sëriñ Cheikh Mbacke mii di sëtu sëñ Baara Xurejo def na lu rafet, ànd na ak mbokkam yépp, nee teew si fi. Nee waaye ay bokkam la fi fekk. Nee yéen ñii di ay bokkam, ma leen di seedal ni sëriñ Cheikh mii ku fonk bokk la, ku am kóllëre la, fa mu dëkk ni mu soree, waaye waxtu nekk du jóg fii ci suñ kër gi. Nee sama bokk yii di sëriñ sii ne sunu gannaaw ñoom ñépp xam nañ ko. Nee kon su ma ko joxee bis bi ab cëram la. Nee mënuma koo jox lu ëpp loolu. Nee matale na lépp. Nee ñoo ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Nee may ñëw nag ci sëriñ Saliou mii. Nee sëñ Saliou moom sëñ Yuusu moom. Nee mooy borom bis bi de, sëñ Saliou mii. Nee sëñ Saliou mii ngeen gis sama baay la de. Nee waajur la ci man, kon mooy borom bis bi. Nee ak rafetalam ak bëgg gi mi doxal saa su ne ci sama jëmm ji, nee moo waral ma jox ko cër bu mag bii ma ko jox ci bis bi. Waaye ànd na fekk délégation bu mat délégation. Nee avant mu yegg si sëñ Xaadim Mbàkke mi di borom baax, ci suba la yebal taalibeem yi ñu ñëw. Bu ngeen gisee Baay Faal yi ak ñii ay taalibeem lañ. Ne jataay bi nii ngeen gisee mu rafet ne CC yëpp.
Taalibey sëñ Xaadim borom baax, sët sëñ Abdou Juddiyole bii moo ko def. Ne waxtu ne damay soññ ci Serigne Saliou ba am yegg si naam yegg segut borom bis bi, ngir bëgg bés bi, bis bi jàkk. Ne lim bëggoon rek ànd ak moom, waaye sëñ Saliou daa génnoon. Ne kon ñu ngi sant ñëpp, di sant borom rajo yi ak borom baas bi, di sant ñëpp daal. Suñ limee dana juum. Ne jànkat bii ñëw ne muy sëñ Xaadim Kebe, sama diggante ak moom nee na yaatu na yaatu goo xam ni nee du lu ñuy wax ci baas. Nee sama diggante ak moom li nu séq maag sëñ Xaadim Kebe, nee du ma tànt mu ñëw tànt mu ñëw jàngal ma. Nee du loolu. Yàlla seere na li may woo téléphone du jeex. Nee waxtu ne boo amee temps, nee lum gàtt gàtt rek dina ma woo. Nee na tey ci 8 heures la ma woo di ma soñ ci bis bi. Kon sëñ Xaadim xam ngeen ni da cee bokk. Fekk na ma njenne, fekk na ma njenne lagan, taal ñaari otoom yeb ca matériel, ànd ak aw katam yëpp ñëw jàng si ma, te joxuma lu ko jar. Ne gasoil sax joxuma ko. Ne kon loolu ne daa am loo xam ni dox na sama diggante ak moom. Ba mu njëkkee jàng sama bis ba, damaa woo ba ma ñëw, mu ni ma man damaa bëgg Cheikh Issa, baamtuwaat ko. Ne fu ma dem ci réew mi, ne fu ma dem du ma jàng te tudd Cheikh Issa bi léegi dëgg la. Ne bëggam googu muy wax, ne dëgg la ci moom, lu dëgg la ci moom. Ndax ni mu def sëñ Saaliwu sunu waajur wii, fekk ko ba Ndakaaru jàngal ko, ne loolu wane na ko, ne yemalewu ko ci man. Soxna Asu Jenn nag ñoo ngi koy sant bu baax. Ne mboolem xéewal yi ñu doon xéewloo, ne moo ko fi andi. Ne démb la ko tàmbali, àndaat ak ñun bis bi. Ne xol yi sedd na, kontaan nañu. Ne ñoo ngi koy ñaanal baax. Jërëjëf.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى